Sénégal, ku fiy wër nit ku bon, nit ku soxaar soxor, nit ku iñaan, nit ku iñañete, jàppal Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall, yow borom média yi liñ yoral Sénégal ci xaalis, nga xam ne tabax nay hôpital, tabax nay école ak yeneen ak yeneen, defar nay tëli, ay milliards lañ yoral état Sénégal ci ay impôt, ñu leen koy fay. Yow nga ne buñ ko fay. Yow, est-ce que bëgg nga Sénégal? Yow Thierno Alassane, yow bon nga, iñaan nga, iñañiku nga, moo tax nga wowo wowo wow ba mel ni we, sa kanam gu sew gi niroog nangamtaan.
Naby Vision.
Yow sàcc nga, fenkat nga, naafiq nga. Li gën a bon ci jullit mooy jullit bu naafiq, bu taxawee day fen ndax intérêt, du wax dëgg. Thierno Alassane Sall, yow lu tax nga bañ Sénégal? Yow chaque jour booy wax wala ngay def, yaa ngi wax loo xam ne du arrangement Sénégal. Borom média yi ngay défendre, borom média yi ay milliards lañ yoral état Sénégal. Tëdd ci Macky Sall ñëw ne baal na leen ko ci lu dul yoon. Nguur gi ñëw ne du ko baalu ko kenn ndax xaalisu état la, kenn sañu koo baale. Yow nga ne waruñu koo fay. Ñi nga xam ne dañuy fayeeku salaire 10,002 sax dañ leen di dagg impôt. Yow ñi yore milliard nga ne waruñoo fay impôt, te ku ñu ne yaa nga ak sa média, yaa nga ak say kër, yaa nga ak say oto, di dund dund gu neex. Ñi nga xam ne weer 60 000 lañ am, ñu leen di dagg seen salaire di ko fay impôt. Yow nga ne ñi yor ay milliards duñu fay impôt. Yow Thierno Alassane Sall, yow lu tax nga soxor? Yow lu tax nga bon? Yow lu tax nga iñaan? Lu tax nga bañ Sénégal? Ngeen Thierno Alassane Sall mii, bis bu mandat député bi jeexee, bu mu demaat assemblée, ndax kii jërul sax benn nit di ko woteel, ndax baaxul, dafa rànkiñe, dafa soxor, dafa iñaan, dafa bon. Yow Thierno Alassane Sall, yow saytaane moo tax ngay défendre Aïssatou Diop Fall, ndax defal na la fi plateau, yàq la lu ne. Aïssatou Diop Fall du journaliste koo xam ne la da doon làqu ci politiciens yi ñu koy financé waa APR, ñooñu ñu jàppale ñu ne ci kaso gi, lam daan am amatu ko, moo tax mu singali état bi fi nekk. Waaye du li muy def du métier journaliste. Ba ministre bi ñëwee, dañ leen dem leen bindu ji, ñu xam média yi ñuy yu am koy normal ak yu ko amul. Fii la taxaw ne dajj ne faalewul nguur, du bindu, demul dikkul, du yoon, demul yónneewul. Mu ne buñ dee dañoo bëgg a tëj sitam, nañ ko tëj. Mu ne nguur lay xeexal, mu ne état lay xeexal, ndax lan mooy kan? Aïssatou Diop Fall mooy kan? Fan la toj ak yu booloo mu mel ni ab dank? Réew na, jabaate na, soof na.
Naby Vision.
Du journaliste, du comédien, du dara. Benn soi-disant nit la bu rek bu toog di acharné wu ci kawu nit. Yow média Aïssatou Diop Fall, yow gis nga ci kenn ku muy éviter ko normal wala ku nekk journaliste? Lu ñu ay dof yu baadoo la, yu réew, yu bañ nguur lay éviter. Chaque jour ñu ngi ci deru nit ñi di lekk, ñu ngi ci kaw nit ñi di naan seen deret yi, parce que nee na nguur lay xeexal. Nguur kenn du xeex ak moom. Te lawoon dafa woon ne fii dëgg moo fiy dox. Ku nekk ci dëgg kenn du la wax dara, waaye ku nekkul ci dëgg dinañ la régler. Fii Sénégal dañ koy defar ba mu ne kocc. Képp koo xam ne naa fekk nga, duul kër nga, politicien nga bu làqoo ci ginnaaw média, dañ lay wëlbati wër la ba gis la teg la. Aïssatou Diop Fall, mas ngeen gis mu invité journaliste bu normal wala journaliste rek? Journaliste mas ngeen gis Aïssatou Diop Fall teg ko ci plateau? Ñu bon, ñu soxor, ñu iñaan, ay doomu xaraam rek lay teg ci plateau bi. Ay Abou Diallo, ay Adama Fall, ay Abdou Nguer, ay Ameth Ndoye, ay ñoo xame ne boo nee leen koo gën a bañ ci àdduna, ñu ne la Ousmane Sonko, ak ay Modou Fall, doomu xaraam jooju nga xam ne bu takkee weer mel ni béy wuñ solal weer, boo waayam bu rëy duula ko tax mu wow, mënu am yaram ndaxi duul, ndax bañeel ci koo xam ne yow defu la, waxu la, tooñu la, xuloowut ak yow, xeexut yow, xamu la, Lijjantiw la. Bët bu seen ngeen siiñ ci koom mel ni ay dëmm. Yor média am di def lu ko neex, ngeen ne média bi kenn du ko laal. Day normal wala ñu tëj ko. Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall, Macky Sall dafa tax nga yàq deru képp koo xam ne da doon jàngale yoonu Sénégal nu mu war a tëddee. Ndax yow Macky Sall tax na la nga jàngoon yépp nga wëlbati ko, changé ko di def li neex Macky Sall. Bépp étudiant boo yoroon di ko jàngal droit mujj na ndax ne man li ma Ismaïla Madior Fall jàngaloon ak li muy wax nii ci plateau yi ni mu wutee, nit ñi dañ doon lam-laame est-ce que ñoom kon lañ jàngoon baax na, te yow yaa leen ko jàngaloon, nga wëlbatiku politique tax ngay def jëfe jeneen jëf.
Naby Vision.
Waxumaa nga ne dangay wut témoin ci Aïssata Tall Sall nga xam ne moo gën a dëng garabu yoo. Macky Sall tax na yéen seen jàng mi ngeen jàng yépp ngeen tayle ko, jaay ko Macky Sall ci affaire naafeq di xeex benn opposant. Ismaïla Madior Fall, yow plateau boo dem lu ne wax nga ko ndax benn Ousmane Sonko, plateau boo dem di ko sarse di sarse di sarse rek ba atte ko corruption de la jeunesse, ne fuñ ko jàppee rek daanu na, dañ ko war a tëggaat. Ñu jàpp ko ci ne na dañoo sàcc téléphone, ngir nga ne loolu ñu ko jàppee bokkut ak lañ ko toppee woon. Mel ni Ousmane Sonko da di ñaari nit te muy benn Ousmane Sonko. Nga jël sa ngor yëpp jaay ko ndax lu neex Macky Sall. Tey mi ngi nii dem na, yow yaa fi des. Liy tooy ci yow lay jóge. Politique tax na amuleen ngor, amuleen diine, amuleen ragal Yàlla, ndax topp lu neex Macky Sall rek. Muy ne dina rey benn opposant bu ko deful dara. Kum yaakaar ne mën nga ko yàq rek mu jël lépp si yëpp jàll sa kaw. Ku ne mu lay def loo ngay def. Ngeen yaakaaru ne nguur googu du jeex, nguuru Yàlla rek moo du jeex. Te lu waay wax di nga ko wax, lu waay def di nga ko defaat. Mu ngi nii moom daw naa ak njabootam, yow yaa fi des ak sa njaboot. Bi ñuy rey doomu jàmbur yi ak tëj doomu jàmbur yi, yaa ngi doon liggéey wàcc dem fekk say doom sa kër, luñ bëgg nga defal leen. Te askanu Sénégal li nga yore woon say doom, oto ba ngay dawal, dund ga ngay dund, ñoom seen xaalis yu ndaw yooyu lañ doon cotiser di leen fay. Ngeen wëlbatiku di nootaat seeni doom di leen rey. Jaay doole gu Macky Sall ne teg Ousmane Sonko rek, yéen a ko ci jàppale.
Naby Vision.
Saa yu soxlaa dara ne leen dem leen defal ma, ngeen def. Du ngeen ci xool Yàlla, du ngeen ci xool yoon la wala du yoon, du ngeen ci xool dara. Jàpp benn nit tëj ko këram, tegu leen ko fenn, di couper courant, di couper internet am, tere doomam mu jàng, tere jabaram mu liggéey. Te tegu leen ko woon ci benn yoon, da ngeen koo tegoon ci lu neex Macky Sall. Koo xam ne defu leen waxu leen, da doon xeex lu ko yoon may. Ndax Macky Sall ba jamono laay wàddu loolu la doon xeex, bañ ko bëggee teg lu dul yoon dafa doon xeex. Nit ñi jàppale ko ci ba ay doomu jàmbur dee, bam faloo da leen fàtte. Yéen ngeen topp benn nit rek ak ñi ko topp, yoruñu jaasi, yoruñu fetal, yoruñu dara. Ngeen jël armée, jël gendarmerie, jël police, jël ay nervi, jox leen ay arme, ñuy tiire ci doomu jàmbur yi di leen rey. Ngeen ne pat mag mu toll ni yow bi jaaw ba weex, alalu àdduna jaral la ngay tayle al askanu Sénégal. Lu waa bu Macky Sall bëgg ngeen defal ko ko. Yaakaarul woon ne bis bi dina ñëw tey nga bëgg cee boole Ousmane Diagne. Ousmane Diagne mi nga xam ne jubama tax Macky Sall jëlee ko woon foofu teg ko feneen, ndax li yoon mu koy def bëggul mu def ko, ndax moom lu jëm ci njobootam kenn du ko laal, waaye njobootu jàmbur moom da cay dugg ak num ca mën a duggee yàq. Tey ngay taafentoo Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall Sall xam ne bi ñuy rey doomu jàmbur yi mu ngi noppi di jël doomu jàmbur ku defa ku defu tëj ci kaso bi. Ñu koy wax mu ne da doon aar xale yi, ndax buñ ko defu dañuy ne ci mbedd mi. Aar xale mooy jël ko dugal ci kaso, di dóor, di torturer. Xale yu bari nekkatuñu góor, te moom ma nga uufu njabootam. Ñu koy fay alalu Sénégal mu yori njabootam, ñu alalu Sénégal di leen fayal. Yéen ngeen yàq Sénégal ndax lu neex Macky Sall, te du dëgg, du yoon, du diine, du ngor, du jamono.
Du lu baax. Yéen ngeen ne da ngeen koy teg benn ni ndax opposant Macky Sall la. Jeexut tey. Yal nañu Yàlla àtteeg yéen. Yéen ak Macky Sall ñi ànd nag moom ñëpp di def lu bon, yal nañu Yàlla weer leen.
Naby Vision.
Ku fi noot askanu Sénégal ndax bëgg-bëggu Macky Sall, yal na la Yàlla weer. Kenn du leen baal ci dëkk bi ndax yéen nit ñu bon ngeen.